Dañuy daal di dem nag ci ministre de la Justice, seen ndaje mi ñu doon amal démb, kàddu yu mu ci yëkkati jëmale ko nag ci mbirum rapport yi ñuy génnee ba gars yi di wax ne waaye gouvernement bi dañ ci dugal seen loxo. Moom nag layal na leen. Ñu dem teewlu kàddu yi ministre bi yëkkati te dellu siwaat. Modou.
Bon, li nga ma laaj léegi si mbirum dossier boobu nga doon wax, li ko waral rapportu CENTIF la. Man sama xalaatu bopp, jàpp naa ni benn politique nekku ci, ndaxte dafa nekk rapport boo xamee ni CENTIF moo ko def, te daf ko def, te CENTIF su defee rapport du ko jox ministre de la Justice, procureur la koy jox si boppam. Maanaam procureur la koy jébbal. Procureur, yoon daf ko sas, maanaam loi bi nga xamee ni bii moom moo nekk sur le blanchiment de 2004 dafa sas procureur, daf ko sas laa wax, mu saisir si saa si, maanaam mu jébbal dossier boobu juge d'instruction. Amul beneen pexe. Maanaam ni nga xamee nit dina def dara, ñu ni procureur est-ce que mën na baale wala ndax mën na classer, boobu yoon mayul procureur de la République mu classé. Yoon li mu ko may moom mooy mu saisir juge d'instruction. Maanaam su fekkoon ni mbir mii li ko waral du fekkoon ni du question ni kii dafa am warma boo xamee ni bii laataa ak kiiraay boo xamee ni laataa ñu koy topp faw ñu teggi ko su mënee nekk. Looloo tax moo indi coow li yëpp. Waaye bés bu ne, saa su nekk dina am dossier yu demee noonu, ñu jébbal ko procureur de la République, procureur de la République jébbal ko si saa si juge d'instruction. Donc loolu rek la, te amul leneen loo xamee ni lii mi ngi ci laxasul lu dul loolu. Te di ma koy faral di waxee moom mooy àq ak yelleefu ku ne ku ñu topp dinañ ko matal sëkk. Waxuñu ni diw moo def wala mu defaat wala diw def. Loolu juge d'instruction bi moo koy saytu, juge d'instruction bi moo ciy wax, te lu mu ci defit ñu ànd ak moom, ñu ànd ceeg moom, amul leneen. Voilà, jërëjëf.
Am na solo, Assane. Kàddu yi la Ousmane Diagne, ministre de la Justice, yëkkati jëmale ko nag ci mbir yi, dossier yi nga xamante ni nii ñu ngi koy gis jamono ji, ma nga cay setal nag. Waaye gouvernement bi nee na dossier yi du ñoom ñoo ci tekki loxo kii ni mel. Nee na CENTIF mooy génne rapport jox procureur, procureur jébbal ko juge d'instruction.
Waaw, am na solo. Boo ko digloo daal, ay kàddoom kàddu yu am yaakaar la, te it kàddu yu maandute la. Ba léegi nii boo ko déggee muy wax, dani jàpp naa ni politique amu ci. Loolu nag wax dëgg Yàlla kàddu yi maandute la. Tey ji bu ko neexoon mën naa jël responsabilité daan ni fii daal politique amu fi, moom liñ koy toppee bu ko defutoon yoon du ko soxla nangam nangam. Ndax bu njëkk ministre yi noonu lañ daan waxee, ministre yi fi nekk dañ ñuy leeral sax lim def, naan ñi def na lii, def na lii, def na lii. Waaye moom mook ñun ñoo si bokk yam si ni mu waxee. Xamal nañ kat dafa am ñuñ dénk loola, ñooñaa naan def na wala deful. Ñooña nag buñ nee def na ñu topp ko, buñ nee defut ñu bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Mais nag wax na ni jàpp na ni politique amu ci. Loolu nag kàddu yi maandute la, wax dëgg Yàlla kàddu yi mu wax moom kàddu yi maandute la. Waaw, nii daal baax na si nit moom bu ñu la dénkee da ngay jël say responsabilité, rawatina nag ñu dénk la loo xamante ni ñi la dénk ak ñëpp maase nañu ni saw doxalin nii la masa mel. Bu doonte dañ lay wàcce wala doonte dañ lay dàqit nga des ak dëgg, ñu bari war nañ see mën a roy si kàddoom yi, waaye roy si ministre bi. Wax dëgg Yàlla daal, macha Allah.
Jërëjëf, am na solo. Alaaji, ñu bàyyi la nga jàngaat kàddu ministre de la Justice bi di Ousmane Diagne.
Waa, xam nga, jàpp naa ne, xam nga, maandute foofa la yem, parce que justice mooy ñëw fekk nit ku rey, mu ne waaye nañ jàpp ni Présumé la ba tey, malgré que ni nit ñi gis nañ, mais dafa am yeneen éléments yu muy soxla balaa mu lay àtte.
présumé la.
Loolu maandute ki nga xamante ni mooy kii àtte la, parce que nii mu waxee nii, loolu mooy wax yi nga xamante ni bii mooy li war, parce que moom du juge, comprendre nga, ña yor liggéey ña ngay liggéey. Mais pour te dire que ni ñi nga xamante ne, xam nga, Assane dafa ñëw rafetlu façon waxin bi, mais am na ñeneen ñoo xam ni dinañ interpréter wax ji ñoom beneen sens boo xamante ni bi du bokk ak sens bi nga ko déggee. Di nga dégg léegi keneen daal ne la li nga xamante ni moom la wax, le fait que mu ne Jàpp ma ni da lay wax ne la am na lu ciy ñuul, parce que bu ko leeroon day wax ne lii la. Am na koo xam ni noonu lay Noonu lay, waaw, noonu lay kiyee.
Daa bëggoon mu toj.
Te bu waxoon loolu, kooku même personne bi mooy ñëwaat ne la li mu wax nii rek moo lay wax ne la am na féete. Waaw, kon yëf yaa nga ca.
Maa nga dëgg de.
Ku nekk interprétation.
Maanaam day mel ni xale ba ak way juróom ak mbaam ma rek. Maanaam noo def ak noo wax rek ñu wax la lii.
Laay dëgg.
Bu doon tamit dañ koo taxas ba tàllal micro mu ne du ma ci wax, ñu ne ah, gis nga ko, nee na du ci wax, parce que xam na ni bu waxee ñu waxal ko lu mu waxut. Maanaam day nekk, da ngay nekk ci situation boo xam ni boo waxee
doo ci génn.
Ak noo waxee ñu jaxase la ko. Képp koo xam ne nag, mais nag li am solo ci àddina mooy képp koo xam ni am nga gis-gis bu rafet, daal di dégg, yëg nga ni maandute am na ci wax ji. Xam nga te it yëg nga ni coppiku am na ci yëf yi, ni nga xam noonu lañ doon waxee. Parce que nii Assane mujjee laa wax, noonu lañ doon waxee. Non, politique amu ci, parce que yoon moo ko soxla, bu ko yoon soxla kër, xam nga.
Bu defutoon
noonu la, bu defutoon duñ ko woo. Donc le fait que mu def moo tax kii comprendre nga. Mais gis nga yooyu yëpp dindi na ci kiiwam, bàyyi na ñi nga xam ni ñoom ñoo amee la ñu amee, ñu def ca la dal seen xel.
Bien sûr.
Comprendre nga, comme moom bu doon moom it na nga xam ni noonu la koy defee. Loolu moo tax ma ne wàllu yoon bi am na coppiku gu rëy. Waaw, coppiku gu rëy am na ci. Yaa ngi dégg? Mais nag ki nga xamante ni kii moom ci xam dafa am nit ñoo xam ne dañuy toog taxaw daat ne manipulation la, te ñoom bi ñuy wax loolu seen aqulaay taalaa bi ñuy wax naa, bi ñuy wax taxaw naan politique la, ñoom seen aqulaay taalaa xam nañ ñu politique amu ci. Mais nag ku jombuta fen boppam, jomboo fen askan wi. Mu leer na ni yow lii lenn ni politique newu ci, mais nga daal di ñëw taxaw di gëmloo nit ñi ne lii politique la, te yow gëmoo ni sax politique la. Am na ñoo xamante ni noonu la ñuy def, mais ñooñu ñu jéem a rus seen jëmm ji nag, parce que xanaa lu nit mën a fen nit ñi, mënoo fen sa bopp. Nga jéem a nag rus sa bopp. Loo xamante ni bi loolu mooy nit ki booy wax, waxal li nga xamante ni bi da nga koo gis, mais bul di jéem a ñëw di manipuler sénégalais yi, di leen jéem a waxal loo xamante ni bi yow gisoo ko ci yëf yi. Waaw, gisoo ko ci yëf yi. Parce que li doon jaaxal nit ñi woo Farba Ngom jaaxal sénégalais yi. Li doon jaaxal nit ñi mooy ñu bañ koo woo, parce que koo xam ne taxaw nga fu ne ku wax ne dafa set, nga ne man ak moom ànd nañ, dafa taq.
Munta set.
Mënta set. Ah, kuñ ne kii ku set la, nga ne kii fekk naa ko bés def naa ko nangam, setut.
Ci
Ah, Fekk naa ko nangam, jox naa ko saak, jox naa ko lii, setut.
day na waar.
Kii man ak moom ànd nañ ci, kii ma ne diilkat la, setut. Ku mel noonu ñu jóge fi, nguur gi bañ koo woo, loolooy jaaxal nit ñi, mais nguur gi woo ko jaaxalut sénégalais yi.
Mais du tee am na ñu mu jaaxal de.
Non, jaaxalu leen.
Am na ñoo xam ne de léegi ñu ngi naan lu tax, lu tax, lu tax, lu tax.
Non, jaaxalu leen, dañuy wax rek. Lu tax ñoom xam nañ ko. Ñoom xam nañ li tax.